Bismillah.
Kon yow gëmoo blessure am Modou Lo?
Waaw, gëwuma ko, ah, parce que dañoo wax lii wax lee mu wax lee moom. Li ñuy wax ak lu journaliste wax ak staffam li ñuy wax, ça fait deux. Donc ñaari ñetti wax la. Moo tax gëwuma ko.
Mais est-ce que nekkul di leen nelawal Modou Lo?
Waaw, mais loolu liir yooyu nga war a def loolu koo xam ne ci ñoom seen écrit boo fii la jógee. Non, jàpp naa ne sax yow bu fekkoon ne yow da ngaa yor écrit, yow kenn mu laa nelawal. Sàkkam daal loo xam ne wala
Mais Ama moo ngi si mbedd bi di fecc rek.
Non, Ama xale la.
Moom moo ngi fecc, est-ce que waa jële nekkul di entraîné, yéen ngeen di fecc?
Ama xale la, Ama xale la. La preuve mooy Sénégalais koo ci laaj tey ñu ci bari dañuy wax sax làmb ju am.
Ndax?
Dañuy wax ne làmb ju am.
Du am.
Ñu bari loolu la ñu wax. Parce que fin yi muy def nii lay wane ne leen loolu ñu ci bari sax seen xel day teey.
Yow làmb ji dina am wala du am?
Dana am ci kàttanu Yàlla.
Mais Ama, Modou Lo mu ngi leen di nelaw wala nelawul leen?
Ah waaw, na jàpp ne ñun dañuy nelaw rek, wala na jàpp ne moom xalaat na ne bu waxul lu leer. Comme ñeneen ñi nga xam ne du ma ne waaw du ma ne déet. Façon yooyu. Moom yooyu la foofu la tere. Ñun ñoom ñii gëm ñun ci kàttanu Yàlla ñoo ngi ko gëm. Ñoo ngi entraîné ñu war a entraîné. Toppatoo suñu bopp. Ànd ak suñuy bokk. Ñaan Yàlla ca bis ba, Yàlla yóbbu ca bis ba. Ñu am ndam ci moom. Boole ko it moom bu fekkee ne nee na daal feebar. Yàlla na ko Yàlla may wér. Ñun it Yàlla ban ñoo dal ci dara, ban ñoo metti dara, ban ñoo dal loo xam ne lii day gàllankoor ko.
Lan ngay tontu ñu ne Ama Baldé dafa aas, mënul bëre combat bu yàgg?
Waaw, loolu mooy sa diggante ak diggante moog Malick Niang, ñaata temps la ñu bëre?
10 minutes et quelques.
Ñaata temps la ñu xeex?
Bari na.
Mais Modou Lo mën résister loolu. Bu ko Malick Niang jàppoon da ko dóor mu sedd bi, bàyyi ma joon da ko duma daan. Kenn ci ñoom ñëwul Malick Niang le champion. Ah oui, ça c'est sûr. Boo ko joxoon Modou Lo mu dóor Modou Lo mu sedd guy. Xam na fu muy dóor te xam na fu muy dóor, xam na fu muy placé ko. Kon nag ñooñu ñuy wax loolu nañ jàpp foofu rek. Ne asma na, sibiru na, sitti na, lu nekk nañu ko wax. Yooyu moom la moom ñoom loolu la ñuy wax, ñoom la intéressé. Waaye mbër mu asma mu wóor rek ba asma dàq la ngay suba teel ñu naa la kii newoon naa ko trophée bu muy yóbbu noonu bu demee na koy fomp ba mu set denc ko ci armoire am. Bu fekkee nag bëri si wut naraam indil ñu ko ba fii Pikine ñu def ko ni ñu koy def na ko ñibbi, ndax Ama newoon na ko même boo demee ba màggat yore ay beeke sax naa la kar daan la joxaat ay beeke. Bu fàtte loolu dégg Modou Lo jàppal ne li la Ama waxoon moo nekk ba léegi. Ne la même boo màggatee bay raam dana la kar nangu say beeke daan la ñibbi daan la. Jàppal ne loolu moom du deñ te Ama lu mu la wax dina ko def.
Kon yow Ama mooy roi des arènes.
Waaw, actuellement nii Modou Lo kenn waru ko woowee roi des arènes. Newoon naa ne nekk roi des arènes, gars yi naa ma ne du nekk roi des arènes. Gars yi weddi ko. Waaye ba muy bëri ci Eumeu Sène ba muy ñëw oto la dugg, ba muy ñibbi est-ce que yóbbaale na kaan, est-ce que yóbbaale na 16, est-ce que yóbbaale na mbaxana, yóbbaale wu dara. Mbaxana mi ñoo ko defar fii ba mu rafet jox ko ko ne ko may nañ la ko bi mu daane Eumeu Sène. Mbaxana mi mu ko soxla dafa ëpp, war naa xam ne du mbaxana.
Kon yow daal Modou Lo du am dara si bés boobu.
Ñaan nañu Yàlla mu am dara bu blessé ba, dañ ñaan Yàlla bu blessé bu ñëw neex. Vide zéro. Delluwaat.
Waaye léegi bu Modou Lo amee dara sa kaw yow Abdou Bakhoum nan ngay def?
Non, dama ñaanu Yàlla mu am dara te gisuma mu def lu tax mu am dara.
Mais loolu bu amoon léegi yow nan ngay def?
La du am. Da du am parce que ñun suñu xol rafet na, laa biir nañu, yéen nañu promoteur bi jàmm, yéen nañu Sénégalais yi jàmm, sonal lu ñu nit ñi, sonal ñu amateur, promoteur bi. Yii ñuy def nii yëpp kenn ku ne ci moom xam na ko, na ko dem na ba bu yàggee sax dootul neex, dootul sax dara. Moo ko yàq, moo ko yàq, moo ko yàq. Kenn
Yéen a ngi am nouvelle promoteur bi?
Waaw, promoteur bi nag xaw naa ko gëj a dégg. Waaye bu yàggu rek staff bi maa ngi doon déggante ak ñoom ci weer bi feeñee, di sàkkoonte ñoom ci weer bi. Waaye daal ñoo ngi jàpp ci kàttanu Yàlla, xëy na dañ déggante du yàgg dara, ndax le 24 avril incha allah ci le 4 avril yoon bi ñëwee. Mu wér mbaa mu ñàkk wér dañ ci xam dara.
Léegi bu wërulee bu ñu leen joxee beneen avance nañ di jël?
Ah, loolu koy amul werante. Loolu amul werante. Xam nga yii di am nii sax mooy benn couloir bu ndaw ay fin de carrière di ci bëre, di ci mayante ay chance seen biir, roi des arènes ne ci seen biir.
Nanguwul a génn. Xale yi nekk fii di génn war a am seen chance. Ñoom Siteu, ñoom Reug Reug, ñoom Sokh, ñoom boy yi ndaw yi nga xam ne seen combat day neex. Ñooñu war a ñii ñu génn leen ci loolu. Ñoom Ama ak Boy Niang ñii ñëpp dañu dugg ci pour boo yooyu ndax ay seeni morom lañu. Màggat yii ak ñi nga xam ne ñii seeni bi daa damm ak seeni kii ak seen ndigg di bañ ak ñuy tàppante ko mbagg yooyu sa faux ñu ko teg ci suuf. Sa ndigg bu dee métti ne sama ndigg day métti. Sa faar bu dee dafa dammoon felliir am ay problème ndax dégg naa sax benn waay bu wax naa seen mbër amoon na benn dañu ko exigir ci ba muy bëri jeeg ñoom giré ca faar ku damm gaa dafa nangam yooyu yëpp lu jënd ñu soo motul bëri bàyyi.
Eumeu Sène, Boy Niang ak Ama, est-ce que jubóo nañu?
Ah si, loolu amul benn problème. Non, amuñu benn problème. Kenn ku ne ci dafa fekk rek. Kër ku nekk ci làmb la promo gis nga boo ñaa ñëw na ci làmb Eumeu Sène mais tax bu sax 2 minutes. Mun dem bañ ñëw. Fekk na Ama dafa tukki woon dem Nigéria. Ci Non, loolu la ay supporter am seeti woon rek.
Ama dem na fi. Dem na fi Nigéria.
Waaw, ay supporter am seeti woon rek. Ñoom moom sax gëj naa bëre. Te ñooñu itam jaadu na ñuy jàppale.
Nigéria supporter fu wala wala
Non, supporter rek. Non, Ama dëkkul gi Nigéria. Guinée Bissau gi la dëkk ak Sénégal. Ay nijaayam dëkk fii ci Libu bi. Wakaam, Yoff, Ngor.
Ah, mais est-ce que rootiwul woon Nigéria?
Ah non, fii bon lu ñu bëgg fii Sénégal ñun ñoo moom Ama ay maam moom seen Dakar itam. Ay nijaayam moom Dakar. Ak ay yaayam yu ndaw.
Li ñuy wax ay simbkat ak ay yalwaankat dugg nañu kër Modou Lo pour Ama Baldé, loolu am na?
Non, yooyu dañuy wax rek. Xam nga fi mu nekk nii.
Ah, dégg naa ay simbkat ngeen di wut ak ay yalwaankat.
Non, du loolu.
Ah, ñoo xam ne ñu ñuy dugg pour ba àgg kër Modou Lo, loolu am na?
Non, du loolu. Ba kii bu yàggul rek, bu yàggul rek loolu laa dégg gars yi wax mais yooyu ñun loolu kii wuñu ko. Modou Lo ñun xamuñu fu mu dëkk sax. Dañu koy gis nii rek, yenn saa ñu gis ko Lac Rose, gis naa ñu gis ko ci Mbuur, côté Mbuur yooyu. Yenn saa yi mais ñun nii lañuy romb tey moom ak genn faale xooluñu ko sax. Yàlla xam na ko. Tamit ñu ñaan Yàlla rek.
Combat boobu lu mu la jaral?
Bon, li ma jaral mooy
Lu mu jaral nañu ko.
dañuy ñaan suñu bopp Ci kàttanu Yàlla suñu bopp.
Ñoo ngi taxaw.